Kii nii bëgg a jox kàddu gi nag, ku Louga respecté la. Kàddu gi ñu koy jox day benn fruit, benn meññeent ci liggéey bi mu liggéey ci Njàmbur. Dafa jàng, jaar ci université ba yor lijaasa yi tax mu war a doon professeur. Mu dellusiwaat taxaw ci dëkk bii, Yàlla may ko ci sutura, mu jàngal ay gone ba nu yenu xam-xam bu sell, à l'occurrence notre cher frère Omar Bun Khattab. Moustapha, li nga wax dëgg la. Jël naa avion fii Sénégal en 2020, en 2000, ànd ak Serigne Mourtada Mbacké Khadimu Rasoul dem États-Unis, ñu def conférence bu mag ci salle bu mag, di waxtaan ba tudd dugg ci ay question. Benn Américain bu mag jóg taxaw nii: "Man de, li ma jaaxal, bi nu toogee ba léegi Serigne Touba rek la ñuy wax ak baaxam ak fi mu jaar, mais ñi jóge ci Serigne Touba doon ay doom ak i taalibe, lan lañ def?" Un grand point d'interrogation. Kon suñ demee tey ba borom xam-xam yépp maase ci ni njabootu Serigne Touba ngi gëstu di am lu teg ci taabal ji, mën ci dut baaraam, kon dégg nañu question ba ci ñoo koy toll. Kon Moussa, kontaan naa lool ci li nga wax, waaye kii ñu bëgg déglu nag di borom xam-xam, jàngal Omar bun Xattaab ba Omar bun Xattaab wàcc ba bind ay téere, mu yebal ko ni ko: "Demal nga teewal ma fi ci dans le cadre du mouvement des valeurs, waaye nag ci en tant que mon professeur, lii may wax te ñëpp di ko dégg, na nga ko toj ci wolof ba mu leen ci bopp yépp." Kon loolu war a mën a Thierno, kàddu gaa ngi yow ñuy déglu avec plaisir.
Ndax soo amee ay élèves, jàngal leen ba nu ñëw ba dab la ba raw la, loolu rek nga doon ñaan ci Yàlla suñu borom. Te dafa am ay firnde. Moustapha, li ma waroon wax, wax na lépp. Xëy na ci baaxaayam ak woyofaayam moo tax mu ne nañ jox professeur, mais professeur taalibe démbam ba tey nekk sëriñu tayam bi, defal na ko lu ne. Te li valable ci moom, àddina baax rek moo ci am solo, baax rek moo ci am solo. Te dama koy faral di wax, ñiy jàngale nañu xam ne élèves yi ay nit lañu, te itam picc ak picc kaw garab rek lañu fekk. Te ñoom ci loolu lañ leen yàgg a yare. Dañ leen a mag, njëkk leen a dugg école, mais mën ngeen fi ñu toll, mën ngeen koo dépassé, parce que mageel gi rek ay at la, du dara. Mais diplôme yi moom, góorgóorlu ak may suñu borom rek mën naa tax suñu borom dimbali leen. Te fi mu nekk yéen suñu fierté ngeen doon, muy yow ak ñoom Omar, ñoom Yérima, ñoom Muniru. Vraiment yéen, vous êtes une fierté pour nous. Te Louga xamul li mu yore. Xam nga boroom xam-xam moo mën a àtte ki li mu leen wax, maanaam kenn rek ba xam fii mas xool Souleymane Bachir Diagne dafa doy sëkk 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 ci témoignage, parce que Bachir, c'est pas n'importe qui. Bachir Diagne mooy boroom xam-xam boo xam ne soo koy moom ngeen di wax lu muy wax ba ngeen di pare, lépp njariñ lay doon. Xam nga koo xam ne tubaab dañ laa topp di la wóolu, boo toogee même suy ñëw dañ koy topp ay caméra, nit ñi xool ko ni fu mu dugg dañ koy filmer, lu muy wax dañ koy filmer. Kooku c'est pas n'importe qui. Bachir, c'est une autorité. Kon nag yow Moustapha, yow nga fexe ba Bachir def ci yow témoignage. Ñun ñi xam Bachir day vraiment am nañ ci yow plaisir bu mag a mag a mag. Bi koy wax ensemble, c'est ne ko si kii, voilà, kii c'est un intellectuel, parce que dañoo xam Bachir. Bachir du ku nekk lay toogal pour nga amoon rendez-vous rek nag dama laa soxla, déedéet, c'est pas comme ça. C'est un grand monsieur. Comme nag yow Yàlla daf laa baaxee nga dem ba nekk ci seeni keppaar ba def ay témoignages, yow tu es condamné, tu n'as plus le droit de reculer, ca kanam rek. Te it am nañ yaakaar ci loolu, parce que xam nga man dama ne Sëñ Touba, ñun ñëpp ay taalibe lañu. Ki njëkk umpale Sëñ Touba mooy ki ko bëgg a jël ne nit dama ko àtte àtte nit booba yow xamoo kan mooy Sëñ Touba, parce que Sëñ Touba, comme ni ñu wax, c'est un élu. Xam nga yow, ñun dañuy jàngal ce qu'on appelle la raison cartésienne.
Tu parles de principe, principe d'identité, principe de contradiction, de tiers exclu, de déterminisme, les lois logiques de la pensée. Mais foofu soo bëggee xam xam nga Sëñ Tuuba, doo ko fa gis, parce que suñu borom moo ko tànn, jox ko mission, sant ko ko. Kon soo bëggee jël na nit la, parce que li ñuy wax, c'est important. Xool leen à l'époque coloniale, quelqu'un qui ne pesait même pas 40 kilos nekk ci tubaab bi, di jàkkaarloog ñoom, di leen wax ne non, mais il faut nit ñi defaat ndànk, xam ne Sëñ Tuubaa suñu yàgg borom rek moo ko tànnal boppam, moom rek moo ko xam. Ñun dañ ci topp rek, mais mën ñoo xam kan mooy Sëñ Tuubaa, parce que ñett ñi ko am ñëpp kenn mënu koo seede. Suñ borom xam na ko, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam na ko, taalibeem ci bàmmeel ñett fan na xam kan mooy Sëñ Tuubaa. Ndax Ablaye Mba sëñ Ablaye Mbacke dafa ne taalibeem bu faatu, ñu teg ko ci ak jàpp, war koo suul, nga koy wutal sëñ bu woon kenn beneen sëñ bu Sëñ Tuubaa su ko la def fi mu jóg bu ko la wante jaasi la jël song la. Kon Sëñ Tuubaa koo kenn. Omar nag moom, comme ni nga wax, Omar, yow xam nga ko bu baax a baax a baax. Omar, Sëñ Tuubaa da koo jaral lu nekk. Omar, c'est un grand humaniste. Xëy na soo xamul ni mën ngaa wax ci moom lu nekk, mais soo ko xoolee xam ne kii nitu kese la. Man, je m'étais retiré des activités politiques parce que man dama man ku demoon bay représenté Djibo Ka ci ay débat national, dem bay bind mu koy signé ci turam, gisuma woon fii un homme politique boo xam ne mën naa ànd ak yow, parce que dama ne je suis vraiment assez obèse et personne ne peut me porter en califourchon. Mais Omar, su ma demee ba ne ko yow, je te reconnais comme autorité sur le plan politique, c'est parce qu'il incarne des valeurs qui sont rares. Parce que nga ànd ak nit ak maqam bu ko Yàlla defee, nga xam ne il est au sommet, parce que la magistrature, c'est la fonction suprême au Sénégal, amul leneen lu ko féete kaw. Ñu ñëw toog bu ñëpp ay seede lañu, mu ne ñu lii ñu toll du ma nekk président bi, dama su ma ko nekkee benn weer, ëllëg yow yaa koy def, ëllëg yaa koy def, ëllëg keneen a koy def. Loolu woyof bi mënta wees loolu. Keroog maa ne ko Omar, mu ne ma ne ko quelle que soit ta modestie ak loo bëgg-bëgg démocratie, loo gis am na lu koy mandarga. Kon moom tam vraiment dañ koy ñaanal, ku baax la, ku am gëm-gëm la, ku fonk ay vertu la, du def mukk nit wax la lu mu dul def, amul ci àddina. Il ne fait jamais de fausse promesse. Moo tax mu ne la politique autrement, ñun nañ fondé wu ci ay valeurs. Donc sëñ bi, da ngeen a bokk ay melokaan yu bare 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 bare, parce que taalibe Sëñ Tuubaa, c'est pas n'importe qui. Te li ko sama monsieur bi waxee mooy que ni ñoom toll nañu foo xam ne léegi caaxaan amatul ak ay naxe yooyu jeex na ci àdduna, parce que looy wax ni rek xamal ne ëllëg lu mu si yàgg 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 day ñëw. Te des hommes comme Omar, c'est des denrées extrêmement rares dans ce pays. Moo tax nous devons en être trop fiers, comme nous sommes fiers de Moustapha, comme nous sommes fiers également de Bamba. Li ñu lay ñaanal rek mooy que Dieu t'inspire davantage. Yàlla la Yàlla di gën a inspiré fi nga teg sa tànk foofu la, et petit poisson deviendra grand, inchallah, pourvu que Dieu lui prête vie. Bonne continuation et merci bien.